Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo di ñu topp ci seen chaîne info15.com. Comme ni nga xamante ni rek noonu lañ koy defee ay bés yu ne, ñu daal di ñëw daal di am benn jàngat boo xamante ni dañ leen koy defaral. Jàngat yi nag ñu tegandi woon ko ci suuf, waaye nag daanaka rek mën nañu ni dooraat nañ ko. Su ko defee ay bés yu nekk rek daañu si ñëwaat jël benn sujet daal di si def jàngat. Mbokk yi, tey nag dañuy ñëw fi nga xamante ni mooy ci diwaanu Kër Massar. Ku ne xam na ni bi ñu jàllee ci li nga xamante ni mooy élection locale yi taxu ko yàgg. Fii nag ci diwaanu Kër Massar, jëwriñ ji nga xamante ni moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu njënd ak njaay di Assome Aminata Diatta, fi la nekkoon, bokkoon ci mbër yi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall tabboon na leen ngir ñi daal di uti li nga xamante ni mooy gox bu Kër Massar Nord. Waaye nag mbokk yi, dafa am mbir mu doy waar boo xamante ni dafa daal di am, parce que bés yi ñu génn dañu gis lu doy waar, muy scandale bu mag boo xamante ni dafa am fii ci diwaanu Kër Massar. Muy que ni ñaar ñoo xamante ni nii, kenn ki dañ koy wax Ousmane, kenn ki dañ koy wax Monsieur Cissé, muy Cheikh Tidiane Cissé. Moom Cheikh Tidiane Cissé nag mu bokk ci ñi nga xamante ni nii, wala boog mu nekk ki nga xamante ni nii moom la ñu tabb mu daal di jiite parti bi nga xamante ni moom mooy Pastef fii ci diwaanu Kër Massar, ak ki nga xamante ni mooy Pape Ibrahima Demba, mu yore li nga xamante ni mooy chargé des élections fii ci diwaanu Kër Massar bu Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñaar nag, jamono ji nga xamante ni élection yi jàll na, am na waxtaan bu dox ci seen diggante, mu jaar ci wàllu xarala yu bees yi, muy ci téléphone portable. Ginnaaw bi amee waxtaan bi nga xamante ni dox na ci seen diggante, ñu xëy bés ñu bari ci ñi nga xamante ni ñooy yeewoo fii ci diwaanu Kër Massar gis li nga xamante ni loolu lañ doon waxtaanee ñoom ñaar, muy law ci li nga xamante ni mooy groupe WhatsApp yi. Ki nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane Cissé, ñu déglu ko, dégg mu wax daldi ni kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati nañ ko ci téléphone, ci appel téléphonique bi, ay tuuma la yu ñu teg ci ndoddam. Ci lu ñu dégg itam ci ay nit mooy que ni kii di Pape Ibrahima Demba moom it nee na kàddu yooyu ay tuuma la yoo xamante ni dañ ko def pour mën a monter. Waaye nag képp koo xamante ni da ngay yëngu ci li nga xamante ni nii mooy informatique, wala ku yor sax sa xel di xalaat, di nga xam ni ñoom ñaar ñëpp bu fekkente ni dañu ni appel boobu am lu ñu fondé la ngir mën leen a tuumaal, kooku moom nañu xam ni ay xale nekkuñu biir Kër Massar ba ñu leen koy wax. Loolu buñ koy wax ñoom nañu dem wax ko ñi nga xamante ni juddooguñu. Waaye nag ñi nga xamante ni ñu ngi ak seen ay xel di déglu, xàmmee baatu ñaar ñooñu, xàmmee xam itam yenn ci ay idées yoo xamante ni dañu koy développé, dooni loolu ñoom ñoo ko dooni loolu lu ñu sos la. Kon nag bu fekkente ni nag nit ki dafa jaaxaan di tuur ndox, na xam ni li muy def ci boppam rek lay daal di delluwaat. Waaye nag ci ñaari camp yépp ñu daal di nemmeeku as mbir ci li nga xamante ni nii moom moo di loolu mbir mi am, ndax dañu gis waxtaan dox ci diggante ñaari nit. Ndekete ci biir waxtaan bi kenn ci ñoom mi ngi doon enregistré ki nga xamante ni moo di moroomam. Muy mbir moo xamante ni nii mbir mu ñaaw la benn, parce que bu fekkente ni nit daf la wóolu ba woo la pour waxtaan ak yow, même bu dee safaan lay wax ak yow sax, au moins boo ko bëggoon a dimbali, lan ngay def mooy ci lim doon nekk di wax ci nga koy freiner, corriger ko ci. Su boobaa yow kooku dimbali nga ko, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni ñu taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Mu ni ñu bu fekkente ni da ngeen di dimbalante, na ngeen dimbalante ci li nga xamante ni mooy mbaax ak yiw, waaye bu leen dimbalante ci li nga xamante ni mooy bon ak ñaawteef. Kon tey man bu fekkente ni nit woo na ma di ma wax lu ñaaw ci keneen, man mi nga xamante ne man lañ woo, au lieu que ma koy enregistré bu ëllëgee ma génnee ko, man naa gis kooku ni ko ah man de bu ma sañoon Nga def nii, nga def nii, nga def nii. Su boobaa kooku yaa ngi koy dimbali ci li nga xamante ni moom moo di mbaax. Waaye nag lu mel noonu moom du loo xamante ni nii lu rafet la. Loolu nag, waxtaan woowu nag nga xamante ni dafa doxoon ci seen diggante ñoom ñaar, day dox di wëy am liaison ak li nga xamante ni nii mooy jongantey gox-goxaat yi nga xamante ni ci la ñu jógee, mu nekkoon élection locale yi nga xamante ni ci la ñu bàyyi ko. Ginnaaw bi élection locale yi jàllee, ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar Nord te madame Aminata Assome Diatta jiite ko, ñoom ñu gis ni dafa am ay mbir yoo xamante ni jaarul yoon ba tax ñu war a dem defi ji recours. Waaye nag li yéeme ci li nga xamante ni nii mooy wax ji mooy ki nga xamante ni moo yore lu jëmoon ci wàllu élection, waroon a saytu yenn ci ay faay, moom la ñu gis moom it mu doon wax téléphone ak koo xamante ni nii ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo gagné mairie bi ci la ñu bokk. Wax boobu nag moo dem ba daal di génn. Amaana sax peut-être ñoom sax du ñu xam ana lan moo waral wax ba génn. Ñoom nag weddi nañu, waaye nag ñun ñu yore suñu ay xel di xalaat, li ñu weddi doyuñu, wala bokk bu ñu bëggee mu doy ñu, il faut que ñu indil ñu loo xamante ni nii lu leer la, lu ñu mën a teg suñu loxo. Su ko defee mu mën a nekk loo xamante ni lu ñuy doy lay nekk. Ñu gis ki nga xamante ni nii moom la ñu dégg mu wax, yëkkati ay kàddu, di Pape Ibrahima Demba, daal di yëkkati ay kàddu xamle ni moom bu ñu ko déggee sax ci ni mu waxee, dañuy xam ni moom sax malgré moo jiite woon li nga xamante ni mooy moo nekkoon le chargé des élections bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Waaye nag ku dégg kàddoom da ngay xam ni moom sax bëggul woon ñoom waa Benno Bokk Yaakaar sax ñoom ñu am ndam ci élection yi nga xamante ni ci la ñu newoon. Foofu nag ñu gis fa li nga xamante ni nii moom mooy trahison daal di juddu. Parce que bu fekkente ni nit da ngeen a ànd nekk benn, yaakaar naa di ngeen def comme ni waa asxaabul kahfi defoon. Mooy boo leen àndee nekk ab say, ngeen am benn objectif, lenn rek moom mooy tax ngeen bàyyi, mooy objectif bi nga xamante ni nii moom ngeen di ut ngeen atteindre ko. Waaye bu fekkente ni nag da ngay def li ñu naan tey soo gisee nit ki nga wax lu rafet, soo gisul nga wax lu ñaaw, kooku jëmm yu mel noonu ay nit lañ yoo xamante ni ñu war a segg lañ fii nga xamante ni nag mooy ci gox yi nga xamante ni ci la ñu ne, wala ci bépp gox bu mu am ci biir Sénégal. Parce que gis nañu ki nga xamante ni nii moom pour sax sécuriser wala bokk pour bañ a xotti orma moo tax du ñu dugal seen waxtaan ñoom ñaar, waaye kon mënoon nañu ko teg. Su ko defee mbokki internautes yi, yéen ñi ñuy topp ci biir réew mi yépp, ku ci nekk nga mën a comprendre li nga xamante ni ñoom ñaar ñi ngi ko doon waxante. Waaye nag mu nekk loo xamante ni nii daal mbir mu ñaaw la. Ki nga xamante ni nii moo di Pape Ibrahima Demba, nekk ki nga xamante ni moo yore woon chargé des élections bu Benno Bokk Yaakaar, moom sax ci jëmu boppam dégg nañ ko ci audio bi nga xamante ni séq na ko ak ki nga xamante ni moo jiite Pastef bu Kër Massar di Ousmane Cissé, te di Cheikh Tidiane Cissé, ngeen baal ma, te bokk ci coalition bu Yewwi Askan Wi. Waxtaan wi nga xamante ni dox na ci seen diggante, dégg nañu ki nga xamante ni moo di Pape Ibrahima Demba mu dem ba yëkkati ay kàddu yoo xamante ni nii yu ñagas la jëmale ci kaw ki nga xamante ni moo nekkoon leader am, wala bokk moo nekkoon tête de liste majoritaire bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Dem na ba yëkkati ay kàddu yoo xamante ni sax yu ñàkki teggin la ci biir waxtaan bi nga xamante ni ñoom séq nañ ko dal di koy wax. Te mu nekkoon loo xamante ni même bu fekkoonte ni àndoo leen sax, orma war na war a mën a dox ci li nga xamante ni moo di seen ay diggante, ba ay saaga sax waroon ci war a mën a bañ a jib. Waaye nag leneen lu doy waar loo xamante ni itam nemmeeku nañ ko ci, moo kañ lañu gis ci politique koo xamante ni dafa def recours ak ki nga xamante ni moom la ñu def recours pour nangu, moom la recours bi dal ci kawam pour ñu nangu victoire am. Kañ la ñu gis ñoom kenn ci ñi nga xamante ni leader la ci fële ak ki nga xamante ne ni moo yore élection yi war a defi ji recours sax, ñuy wax ci téléphone di waxtaan ba yegg fenn fi? Loolu kañ lañ ko mës a gis? Ku ne xam na ni tey soo waxee pouvoir, opposition, wala ñaar ñoo xamante ni dañu bokk lu ñuy ut, ñooñu bu fekkonte ni tey demoon nañ bay waxtaanee téléphone di waxtaan loo xamante ni nii day tax li nga xamante day dellu ci li nga xamante ni moo di recours bi, yaakaar naa ni kon fa nga xamante ni yegg nañ fa, loolu du fa yegg. Ki Ki nga xamante ni itam mooy Pape Ibrahima Demba, bi muy échangeante ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane Cissé, ñu gis mu daal di am ay tuuma yoo xamante ni daf ko jël itam daal di koy teg, daal di ni ki nga xamante ni nii mooy Assome Aminata Diatta dafa accuser ki nga xamante ni mooy le sous-préfet wala bokk way le préfet, daf ko moom daf ko accuser ci li nga xamante ni nii mooy faay yi amoon. Te ñun itam bi ñu defee suñu ay gëstu ba jokkoo ak ñi nga xamante ni nii ñoo jige ki nga xamante ni mooy ministre bi, li ñu xamal mooy loolu nga xamante ni nii wax nañ ko ci wax jooju doxoon ci diggante appel téléphonique boobu nga xamante ni ñii nee nañ am na, ñii ne amul. Ñoom nee nañ loolu de du ay wax yoo xamante ni nii wax yoo xamante ni yu dëggu la, parce que ki nga xamante ni mooy madame le ministre Aminata Assome Diatta moom ak ki nga xamante ni mooy Pape Ibrahima Demba, bi ñu gëjee déggante, bi ñu gëjee gisante, mu ngi nekk bés bi nga xamante ni élection yi jàll na ba ci ëllëg gi. Kon kooku su jógee am leneen loo xamante ni daf koy waxaat comme ay accusation yu demee noonu, day wax loo xamante ni moom la neex. Waaye nag mbokk yi, ba tey ci lii nga xamante ni nii xew na fii ci diwaanu Kër Massar, mu di scandale bu rëy, mooy daal kenn ki nga xamante ni nii dafa jiite Pastef, bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, ak ki nga xamante ni moo yore woon te moo yore woon les élections di ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoo doon waxtaan ci téléphone di waxante ay wax yoo xamante ni nii du ay wax yu rafet. Loolu nag daal di dem ba exploser, daal di génn. Ku ci nekk ci ñoom mi ngi wax ni loolu ay tuuma la, dañ leen a imité daal di sos. Waaye nag li am ba des mooy loolu ñoom lu ñuy wax ay xale la, waaye du lu ñuy wax ñun, ndax ñun li ñu dégg xam nañ leen, xàmmee nañu seen ay baat, xam nañu itam yenn ci ay idées yi nga xamante ni dañ koy développé. Kon loolu bu ñu ko waxee ñun duñ ko mën a dégg. Waaye nag mbokk yi, lenn rek lañ ciy wax mooy loolu dafa di mbir yoo xamante ni lu ñaaw la. Beneen bi topp it mooy ki nga xamante ni nii moo di Cheikh Tidiane Cissé bi nga xamante ni tudd nañ ko ci mbir mi. Moom Cheikh Tidiane Cissé, boo ko leen fàttalikoo, ñi nga xamante ni ñoom la jiite muy waa Pastef Kër Massar, yàgg nañu di ko ŋàññi, yàgg nañu di wane seen ñàkk ànd ak moom Cheikh Tidiane Cissé, ndax jàpp nañu ni wala boog bu ñu jokkoo woon ak ñenn ba laaj leen ana lan moo tax àndu leen ak moom, ñu ëpp ci ñoom li ñu xamal mooy mënuñu ànd ak moom ndax yorul doxalinu li nga xamante ni moo di patriote, moo tax mënuñu ànd ak moom. Moo tax moom itam bu ñu ñëwee déggaat turam ci yu mel nii, ndax kon su boobaa du jox dëgg ñi nga xamante ni nii dañ ko doon ŋàññi. Parce que boo leen fàttalikoo, Pastef amoon na ay problème fii à Kër Massar, ba sax bi nga xamante ni tabb nañ ko moom Cheikh Tidiane Cissé, bi ñuy dem ci élection yi am nañu bokk ci parti Pastef ànduñu ak Yewwi Askan Wi, ndax choix boobu du choix, du question, du jëmmi ki nga xamante ni moo jiite woon Yewwi Askan Wi, waaye ñoom dàpp bu ñu leen laajee li ñu xamle mooy jëmm jooju nga xamante ni jox nañ ko mu jiite woon seen parti moo taxoon ñoom ñu daal di def lu ni mel. Keneen ki nga xamante ni itam tudd nañ ko ci biir wala turam laale na ci muy Pape Ibrahima Demba. Boo leen fàttalikuwee moom Pape Ibrahima Demba, ginnaaw bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall jëloon na récépissé daal di koy jox kii di Assome Aminata Diatta ngir mu jiite li nga xamante ni mooy coalition Benno Bokk Yaakaar, moom Pape Ibrahima Demba moom itam dafa génnoon daal di ŋàññi bu baax a baax a baax Assome Aminata Diatta, wax ni ñoom duñ ci ànd, façon wax bu ñaaw bu nekk mu daal di koy yëkkati ba dem fekk ji woon beneen leader wax ni ko ni ñun ñaar nañu ànd fexe ba daal di daaneel ki nga xamante ni mooy ministre bi, fexe ba du am dara ci élection yi ñu dëgmal. Ba moo kooku sax mook leader boobu ñu joxante woon ay kàddu yu rafet, waaye ay fan yu néew képp lañ ci gis, lañ ci toftal, mu daal di la mu waxante woon ak kooku ñu gisoon ko, ñu daal di gis ni jëfewu ci dara. Ñu gis mu daal di dem ànd ak ki nga xamante ni mooy Assome Aminata Diatta. Li xewaat tey itam mu nekkaat trahison boo xamante ni def na ko ki nga xamante ni mooy Assome Aminata Diatta. Mbokk yi, kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci Info 15, bu ñu doon tënk rek li nga xamante ni nii moom lañ doon def tey comme jàngat mooy que ni fii ci diwaanu Kër Massar Scandale moom lañ fi nemmeeku, ndaxte kat ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni Assome Aminata Diatta moo ko jiite woon fii ci diwaanu Kër Massar Nord, ki nga xamante ni moo yore woon li nga xamante ni nii moo di seen, moo nekkoon seen chargé des élections, moom la ñu de gis for benn audio muy dox ci li nga xamante ni mooy groupe WhatsApp yi nekkee fii ci diwaanu Kër Massar. Amaana sax peut-être mën na am law na ba gën a sori. Mu ciy discuter ak koo xamante ni leader la bu Pastef, moo jiite Pastef bu Kër Massar Nord. Waxtaan boobu nag doxoon ci seen diggante, mu ñeeloon li nga xamante ni nii mooy élection yi nga xamante ni moom la ñu génn, te sax ñoom ñu defoon recours. Waaye nag ki nga xamante ni nii mooy nekkoon chargé des élections, bi ñu déggee ci biir li nga xamante ni mooy waxtaan wi, dañ ci nemmeeku ay kàddu yu ñaaw ak it ay kàddu koo xamante ni nii ku war la. Kon ñaara ngi nii ñoo xamante ni nii war nañu xoolaat seen doxalin. Njuumte nag mënul ñàkk ci doomu aadama, waaye nag bu ñu demee ci Al Akhdari, lan la ñu la wax mooy nit ki nga xamante ni dangaa juum, fexeel nga rëccu li nga xamante ni mooy sa njuumte, te it boo ko rëccuwee ba noppi nga fexe ba bu ëllëgee njuumte googu bañ la dal. Bu dee ki nga xamante ni nii moo jiite Pastef bu Kër Massar Nord di Cheikh Tidiane Cissé, lii du bulet ñu di ko gis, parce que gisoon nañu itam mu am keneen koo xamante ni laatay élection yi ñoom ñaar doon nañu waxtaan par téléphone, ñu jékki-jékki gis wax jooju di law ci li nga xamante ni mooy groupe WhatsApp yi. Tey itam bu lii amaatee, su ëllëgee, est-ce que ñun ñi nga xamante ne nii ñoo nekkee fii ci diwaanu Kër Massar dinañ am yaakaar ngir mën a dénk kooku li nga xamante ni moo di suñu ay gox? Ku mel ni Pape Demba itam, comme niñ leen ko waxee, gis nañu ko moom itam laatay élection yi ni nga xamante ni doxalee na ko, te sax am na ñeneen ñoo xamante ni wax nañu ni yeneen ak yeneen ak yeneen jox nañ ñu ko yoo xamante ni sax bëgguñu ko wax fii, waaye nag lu ci nekk rek bu waxtoom jotee ñu daal di ciy dem. Mais daal mbokk yi, lenn rek la ñuy wax mooy que ni képp koo xamante ni nii tey bu nekkee ak yow di la wax wax ju rafet, bu nekkee ci sa ginnaaw di la wax wax ju ñaaw, kooku mooy ki nga xam mooy ñi nga xamante ni nii ay pomme de terre lañ ci li nga xamante ni mooy am réew wala ci dëkk. Te xam ku ne xam na ni pomme de terre moom su ci benn yàquwee rek, boo ko bàyyee ci saaku dina dem ba yàq li nga xamante ni moo di saaku bi yépp. Loolu nag li si jaaru lenn rek lay doon, mooy fexe ba seppi pomme de terre yooyu tegee leen côté. Kon askan wi, yéen ñi nga xamante ni yéenay fal, yéenay folli, saa su ne war ngeen fexe kon ba di xool ana ñan ngeen ciy teg. Waaye bépp koo xamante ni nii itam da ngay yëngu ci wàllum politique, war nga xool bu baax ana ñan ñoom ngay àndal. Moo tax mbokk yi, li may tëjee du lenn rek lu dul di laaj, di samp ab laaj. Ginnaaw bi nga xamante ni ni élection yi jàll na, wala laataa ñuy samp laaj bi, mooy que ni bu ñu dégluwee waxtaan wi xewoon tamit, ki nga xamante ni nii mooy Pape Ibrahima Demba ak Cheikh Tidiane Cissé, donte ni ñoom comme ñoom dañu ni du ñoom pour le moment, moo tax ñu koy baamuwaat di répéter di wax ni ñoom loolu la ñu wax. Waaye nag képp koo xamante ni nii doo gone gu ndaw gu juddoogul rek, xam nga ni ñoom ñoo ne woon doon waxtaan. Kon loolu noonu nga xamante ni nii am na, wala boog loolu nga xamante ni nii supposé nañ ni lu am la, loolu mu nekk loo xamante ni lu ñaaw la, nekk loo xamante ni rafetul fii nga xamante ni mooy ci diwaanu Kër Massar. Wax ji rafetul, acte bi rafetul. Maanaam nit lépp loo xamante ni nii da nga koy wax rek, bu nit ki nga koy waxal taxawee war nga ko war a mën a wax, bu taxawul war nga ko war a mën a wax. Moo tax ñu ne ñu képp koo xamante ni dem nga bay wax, man kaana yuminu billahi wal yawmil axar, yonent bi moo ko wax, fal yaqul xayran aw li yasmut. Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni képp ci yéen koo xamante ni nii gëm nga Yàlla, gëm bésu pénc, bés boo demee bay wax na nga wax yiw, mënoo ko nga daal di noppi. Kon bu fekkonte ni ñooñu ñi ngi wax yiw, su boobaa li leen dal du leen dal. Waaye itam nit di wax ak yow ngay jël wax bi di ko enregistrer, waxuma la dara rek, mais danger bu ci nekk, parce que tey wax boobu noonu nga xamante ni nii am na nga enregistré ko, buñ ko yóbbuwee ci yoon, nit ki nga xamante ni nii moom moo ko def, buñ ko plainté, am na daan bu rëy boo xamante ni mi ngi taxaw di ko xaar. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon jàngat bi. Laaj bi ñuy samp nag ci daaneel gi mooy que ni ki nga xamante ni mooy madame le ministre Aminata Assome Diatta, ndax amul ay wor yu bëri yoo xamante ni daje na si moom ba tax ginnaaw élection yi Li nga xamante ni arrivé na ko daal di koy dal. Ñu di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen jàngat ci seen chaîne info15.com.